Laan bikum tabaski ren gi fexe ba xar bañ a manqué bañ a cher. Moom la njiiti jëwriñ yi Ousmane Sonko bëgg ba tax fa xamal ndaje mu mag ak ministre ya fa ñoo waxtaanee waajtaayu tabaski ren ji fexe ba mu nekk lu mucc ayib. Yoor yoor yéen a kaay moo ñu ko xamal. Laas yéen a kaay dëggal ko ne njiiti jëwriñ yi fa jël ay dogal yu mag moo gouvernement bi ngir tabaski gu neex. Te tabaski pour mu neex moom ci sénégalais yi lenn rek la, fa ñoo war a fexe ba xar am, xar yomb, jaaykat yi sàcc gi ñu leen di sàcc seen xar yi ñu bàyyi ko, ba pare li jur gi di dundee aliments yi ñu subventionné ko, ba pare jaaykat yi tamit am ay point de vente yu ñu jaayee. Le Soleil yéen a kaay na ko faa ci yokk dogal yooyu ñu jël 28 lañ, bokk na ca su fekkente ne Sénégal lim soxla ci xaru tabaski mooy 830 000, léegi 230 000 yëpp fañ koy jëlee bitim réew, ndax du ñëpp a mën a jënd xarum yar. Direct News yéen a kaay na ko tabaski ren gi daal Sonko fa wax ay dogal yu mag yoo xam ne fañ koy jël matuwaay ngir tabaski gi bañ a xam benn jafe-jafe ci sénégalais yi. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne kanara am ay jafe-jafe boo moytuwut mooy Amadou Ba bi nekkoon APR te jëloon deuxième ci wote njiitum réew yi weesu. L'Observateur nee na xàttekat yi ñu ngi ci ay tànkam boo moytu fañ ko nar a jàpp de, déglu ko ndax fañ koy tudd ci lu ëpp 141 milliards ay ci xalal joo xam ne fañ koo kase ba pare versé wuñ ko trésor public. L'Observateur na lu garaaw la de, ba tax sax Cour des comptes fa sàkku ñu ubbi ci ab enquête pénale. Lan moo ci responsabilité Macky Sall nag ci mbir moomu fa war a leer. Wal Fajir yéen a kaay na ko man daal li ma leer mooy mbiru Farba Ngom ak Amadou Sall doomu Macky Sall bi nga xam ne fañ koo xoolu ci yoon te ñu bëri jàpp na du ñëw wuy si yoon. Yéen a kaay bi na faa leen di wax leen xam na ñeneen ñoo xam ne fañ leen a nar a teg loxo ci mbiru Farba Ngom ak Amadou Sall boobu. Yaw seetal Waly Seck doomu Amadou Bala moom it procureur mi ngi ci ay tànkam de, fañ ko nar a woolu de boo moytuwut. Sanu Jonn nekkoon fi député ci ay jamono mel ni ku daan ki ñu war a woolu dëgg-dëgg kay mooy Macky Sall mi jiite woon réew mi. Est-ce que xam ngeen ne Ousmane Sonko bi fi waxoon ne am na sénégalais boo xam ne fekk nañ ci compte banque am boo xam ne moo ko moom junney milliards, am ay sénégalais yu taxaw weddi ko ne loolu du dëgg ndax xel nanguwut ko, xalal ju bëree noonu kan moo ko mën a sàcc ak foo koy dugal. Sanu Jonn nee na xaalis boobu Macky Sall moo ko moom. Source ànd ko yow li nga wax moo gën a sori li Sonko waxoon de, fa ngaa toj kaas yi la mu toj moom. Libération yéen a kaay mooy enquête gendarme section de recherche ña ngay lëñ bët lotissement BOA Farba Ngom moom fañ koo jëlee ca kaso ga ni ki démb déglu ko delloo ko ca kaso ga. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne dialogue politique bi njiiti réew mi woote 28 mai bii waa APR yi fa ñoo nar a bañ de, duñu wuy jëde duñ ca bokk, waxuma ko de. Ibrahima Bakhoum xam-xam màcc ci wàllu politique moo gisee ni ni mel fa mu ko teg ma nga ca lee si ko yéen a kaay. Point actu yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne Mansour Faye ak Barthélémy Dias fi mu toll ni fa ñoo wéet, seeni farandoor fañ leen a seetaan, seeni jege ñaale démb fañ leen a wan ginnaaw, bàyyi leen ak seeni problème yi nekkee, moo xam Mansour Faye ci wàllu yoon, moo xam Barthélémy Dias jafe-jafe yi muy dund, gisu leen kenn kuy mobilisation di leen jàppale. Kenn ci jege ñaale Barthélémy Dias yi Khalifa Sall moom fa jiite ab délégation bu waa FDR yi ku jéggi politique gi dem ca ambassade bu Amérique bi nekk fii Sénégal ngir dajee waxtaan ak responsable ya ña am ay responsabilité ci ministères yi ak DG yi ñu leen di wax ay DAGE wala ay comptable. Ñaareel jëflante bi ñuy am diggante ak politiciens yi fa leen di mujj jural musiba de. Enquête yéen kaay moo xëy di ñu ko xamal. Ah yow fa ngay nekk DAGE wala comptable, sa ministre na la defal njublang bi ci wàllu xaalis nga def ko, ëllëg bu ñu jàpp yow DAGE ba la ñuy jàpp tëj kaso. Moo tax kuñ ci santat rek lu jaarul yoon fa ngaa war a bañ. La mu bañ moom réew mi yéen kaay mooy lu tax Sénégal essence gën fee cher ci Afrique sow jant ba tax fa xëy samp laaj ba. La baaxut ci Bokar Samba Dièye mooy paa boobu commerçant bu mag boobu mooy ne bi ko yoon joxee dëgg ci kaw banque ba ñuy wax CBAO, problème bi Bokar Samba Dièye am mooy ba léegi CBAO defut li ko yoon sant, maanaam amul exécution, ba tax fa ñaan njiit réew mi Diomaye Faye mu dimbale ko ngir yàlla CBAO jox ko milliards am yi. Turbine yéen a kaay moo ñu ko xamal. Info yéen a kaay na ko voilà gis nga si jamono jooju nag njiit réew moom ngay wax Diomaye Faye fa demoon ca assemblée générale bu CEDEAO waaye fa faa kañ kilifa diine yi rawatina jàngu bi. Yaw seetal fa leen a wax ne sama teewaay fii mooy wane cër bi ma leen jox ak dayo bi ngeen am ci réew mi, rawatina seen engagement yéen waa église bi, jàngu bi, chrétien yi ak taxawaay bi ngeen di amal ci njàng ak njàngale doomu réew mi. La Soleil yéen a kaay na njiit réew mi kay fa wax église bi chrétien yi na leen àndandoo bu wóor ngeen ci luy suqali réew mi. Vox Populi ne moom koy fa leen a xamal ne yéen kilifa diine yi faa bëgg ngeen xam ne génnu leen ci politique publique bi nga xam ne ci la état bi nekk. Ki jiite woon état bu Sénégal Macky Sall, laas yéen a kaay fa ñoo xamal ne fañ koo invité ca Berlin Allemagne, fa ñoo jàpp ne Macky mooy monsieur solution. Wal Fajiri yéen a kaay na man daal yëf yi fa maa jàpp reetaan daal. Macky Sall seetluwu leen tey ma nga réew ma le beneen yoon ma nga ca beneen réew ci ay ndaje yu bëri fa fay dem. Ana lan moo tax muy def loolu? Lan la Macky di daw bay daanu? Fay laajte rek. Réew mi yéen a kaay moom fa ñoo xamal na njiiti jëwri ni Ousmane Sonko fa xam dëj ndax aide de camp ba commandant Pape Mignane Ndong fa génn àdduna ci xanam gu gaaw, malaise la xam xol ba fa taxaw ba tax Ousmane Sonko fa seede ci moom seede wi rafet ginnaaw bu mu ko jaalee ay mbokkam. Yoroor yéen a kaay fa koo dëggal. Laneen luy dëgg mooy ne Azoura Fall bokk Pastef procureur fa sàkku ñu teg ko loxo jàpp ko ndax Azoura Fall fañ koo gis ci ab vidéo muy këttal saaga ndey yu ñaaw Macky Sall mi fi jiite woon réew mi ak waa APR yi ñëpp la ramassé këttal leen ay saaga ba ci sax ñu bëgg Macky fa leen cay boole. Libération ne.
Procureur nag bi mu seetaanee vidéo bi ci la sant waa digi ñu wër Azoura Fall fu mu nekk ci Sénégal ñu jàpp ko yóbbu ko ndax li mu def fa ñaaw te yoon fa koy tere. Réew mi yéen kaay na ko faa la ci yokkal lenn njaboot ak Macky Sall gi ci boppam porté nañ plainte kon nag yëfee gën naa garaaw. Tribune yéen kaay na ko faa la ci yokkal xam na baleen plainte boo xam tamit fañ koy déposé waat tey mu nar a nekk ñaar. Léegi nag sénégalais yëpp a ngi xool ndax justice wàllug yoon fa ñuy aar saagaatekatu Pastef bii di Azoura Fall wala boog yoon fay def liggéeyam. Yéen kaay bi ne laata muy saaga Macky Sall nii moom Azoura Fall saaga woon na fi sax njiit réew muy Bassirou Diomaye Faye di te kenn defut koon ko dara. Vidéo bi ñëpp a ngi koy seetaan. Tàggat yaram Inter de Milan ay waay Inter de Milan ñooy saay-saay non Inter ñoo mën a football Inter ñoo aay. Inter de Milan daal fa jàpp Barça démb di ko mbuqi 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 fa koo ngadd fa koo rëkk fa koo wulli fa koo xët fa koo nappaaja bam dee sedd guy 4 bal ci 3 tik tak carax-carax bi yu mel ni taw. Barcelone bi ñu doon coow fañ doon jooy démb bi match bi jeexee fa ñoo tas seen yaakaar. Égalisation 3-3 bi fa leen a bett quatrième ba fa leen a rey bañ dee. Lamine Yamal dëgg-dëgg ndaanaan la jàmbaar la waaye Inter fañ ko wax na ko fii gone du fi naan a ñeex amu leen expérience te suñ dëkk ngeen nekk kon fañ leen di jàngal football. Kon Barça fori nañ new ay waay Barça toog nañu alhamdulilah ndax yàlla supporteru Barça yi nga xam ne fa ñoo takk rajo yi ratatatatat coow lu bari bëgg ñoo rey ci naan Barça ren fay def triplé jël Ligue des champions Liga Copa Coupe d'Afrique sax ñu bëggoon ko cee boole. Démb bi Barça defee 3-2 foo tollu dégg seen coow li kenn mënu ñoo teree dem final xanaa finalu championnat bu Sénégal. Waaye nag attention faa dégg ne match Barça bi ak Inter fañ koy footballaat ndax Barça fa def réserve fa ñoo wax ne benn équipe amul droit fekk si la sa dëkk nga di ko mbuqi 4 dugal ñeenti bii loolu fañ koo tere ndax dóor yi fa métti.